Thiary Mbawor Info.
Le miroir du Mbawor.
Jaaxle jeex na.
Suba su nekk saa yoo yeewoo da ngay xam.
Thiary Mbor Info, le miroir du Mbor. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Vidéo yi ngeen gis mi ngi bàyyeekoo ci chantier bi nga xam ne mooy autoroute à péage Dakar Saint-Louis. Ñoom liggéeykat yi démb si altine ji yamook le 27 octobre 2025 dañoo defan ab ñaxtu ngir laaj lii di ak payoor buñ leen war a jox muy waa société bi. Gannaaw bi ñu liggéeyee diggante Banda jëm croisement bu Louga, ñoom mile dafa am payoor bu société bi warloo ak ñoom, ñoom ñu koy wax indemnité, maanaam fin de contrat liñ leen war a fay. Ñoom nag dañoo wax ne ñi nga xam ne seq na ñoom ak liggéey bi dañoo lànk ndaare ngir fay leen lool. Ba tax na ñoom dañoo saisir ñii di waa inspection travail.
014 89 40, Grand Papis Sali, correspondant diaspora ngay jokkal waay.
Leen a war a fay seen droit indemnité ginnaaw bañ defee.
Loolu nga xam ne war nañ leen ko fay. Ñoom mile doon ay ndaw ñu recruter woon leen, ñu doon liggéey chantier boobu.
Ni ñu ko waxee rek, ñun ñii ñëpp tey xëy na neexuñu ñu ñëw taxaw fii nii bañ a liggéey, parce que fii nii journée boo xëyul rek xëy na métti na si ñun, parce que ay pères de famille ñoo fi nekk, ay ndaw yoo xamante ne tamit ay soutien de famille lañ. Boo gisee nag ñu taxaw, dañoo jot benn xibaar boo xamante ne bi chantier bi demee barki démb, presque chantier bi presque un mois moo si des, ñu ne ñu kat 7 % yi nga xamante ne maanaam indemnité de fin de contrat yi ñu war a jot bu chantier bi jeexee, duñ ñu ko fay. Léegi nag ci suba si ci la ñu taxawee, inspecteur tamit ñëw na taxaw fi mu taxaw. Bi ñu demee ci bureau bi tamit wax ak chef bi, négocier, moom tamit fi mu taxaw la taxaw. Léegi nag ci lañ décidé nag léegi ñu ne léegi bi ñu waxtaanee ak inspection, mu ne ñoom digg nañ leen may diggante fekk mercredi ñu jéem a trouver benn kii, benn entente entre ñoom. Léegi nag mais chef bi moom, chef lii moom, chef bi si boppam moom fi mu taxaw la taxaw, nee na ñoom duñu fay droit yi.
Pour le moment ñoom dañu am ak ñoom benn réunion bu ñu war a def mercredi. D'ici mercredi daal, lépp luñ ci am, luñ ci leer, danañ xam nan ban décision la ñuy jël ak naka la ñuy def. Mais pour le moment mercredi la ñuy xaar pour xam ñun dañuy continuer wala dañuy xool nu ñuy def ba lii lépp loo xam ne daal lu ñu xalaat ne lu ñuy mën a def la ban fay ñu ko, dañ koy def. On est prêt pour ça.
Ñun moom kam li ñuy réclamer chaque jour mooy kam li fi jaar nii yàgg na fee jaar. Xëy na tey la ñuy soog di am possibilité taxaw, ñun ñëpp ñu def mbooloo pour taxaw, parce que fii yàgg nañ fee toroxal ni dàq ko ci loo xam ne ci teguwul fenn, ci loo xam ne day kaas ay droit am ñu dàq ko. Parce que mënoo di xëy 6 heures ba 19 heures, contrat yi nee nañ baaxut, te ñun ñëpp a signé contrat fii, te benn contrat baaxu ci. Ñu lay dagg ay brèche, du amoo fooy fajoo, boo feebaree amoo looy fajoo, élastro lañ lay jox wala ñetti comprimé, te yow yaa koy jënd. Ñun xam nañ li fi nekk parce que yàgg nañoo nekk ci ay chantier, mais chantier bu mel nii mosuñu koo gis. Si dañ koo salfaañe, ñoom droit yi waraloog ñun sax, droit de l'homme sax ñun amuñu ko, parce que yow boo feebaree fii amul luñ la mën a jox. Te ñun fii bari na ay chauffeur yoo xam ne si ne ñi ngi ak seen i bac fii, yàlla waaw, ñi ngi ak seen i bac fii yor ko. Kon nekk fii di liggéey wala nga yor peel wala nga nangam teggul nga nekk ab jaam. Wala ñii ay étranger la ñëw fi di liggéey, ay sous-traitant lañ teg si ñëw fi di liggéey, jël ñu ñu bàyyi suñu kër ak yëpp ñëw fi, ñu wax ak ñoom salaire fixe di liggéey ak ñoom, ñu defaral ñu contrat yu bon. Inspection travail war ñoo jàppale ñun ñuy dem Louga chaque jour, ñu xam ne chantier bi mi ngi dox bu set, ñoom dañ fiy ñëw, ñu xam ne chantier bii nii am na ay problème yu baree bari, ñu nëxasal ko tey ba décembre la war a jeex, 2 mois moo des. Ñu nekk ba tey ji ñu taxaw ne du ñu fay suñuy droit. Loolu ba kañ? Nga liggéey fi 2 ans. Ah mais loolu tamit sëñ bi, loolu dafa xaw a metti.
Léegi ñun contrat yi léegi yow normal, léegi yow contrat bu normal loo ci daggee nit ay 50 000 ak ay 80 000 première. Léegi beneen bi mooy toll nañ fii, nee nañ ñoom duñ ko fay, ginnaaw nag duñ ko fay ñoom gars yi nag ñun ñoo ngi ñaan. Première pas bi mooy ñaan, maanaam état Sénégal, ministre Sénégal, ñëpp gars yi ku ci mën a jàpp ñu jàpp ci. Mais ñun nag bu ñu demee dem ba xam ne maanaam ñun instant yi maanaam ñun suñu doole dong ko def ak ñoom, ñoom lu ñu bëgg ñun mën nañ leen see fekk si. Ndax tey am na fa woon tey bu fa eggee ñun ak ñoom tey luñ pare pare nañ ko. Waaw, luñ pare pare nañ ko.
Point 9 bi, indemnité de fin de contrat bi, foofu trois phrases déjà, benn phrase sax, trois, deux phrases et demi lañ fa bind. Foofu nag xam naa foofu la kii bi wax, ñu bind fa ay article, je ne sais pas, 42 5 ak yooyu noonu. Te bëri na ñoo xamante ne xëy na droit moom xamuñu si dara, leeraluñ ñu ko. Ndekete piège la, parce que wóor na ma ne am na ñoo xamante ne ñu fi nekk ñëpp, bu ñu xamoon ne tey contrat yi amul droit, kenn du fi liggéey. Bu ñu signé contrat yi boobaa dem nañ RB wala yeneen chantier, parce que seeni métier lañ yor te dañoo mën li ñuy def. Tey chantier bu ñu demee ba presque ay yeneen chantier yëpp presque moo ci raw, parce que gars yi personnel bi ñu yor ay personnel yu xarañ lañ, yu mën li ñuy def. Kon nag doo liggéey la ay magum jëmm, ay soutien de famille, ay père de famille yoo xamante ne maanaam nga dem ba weer di si des nga ne leen kat fii ak ay un mois dama leen di jox préavis, ngeen dem ñibbi seen kër. Xanaa loolu maanaam mooy rey nga leen. Ñoo xamante ne yor nañ fi ay bor, yor Maanaam dèjà li ñu leen di fay fii ay 20 jours ak ay yoonal, lu ñu fay ay bor, duñu dese dara, fay ci location. Ñooñu bu ñu ñibbee lan la ñuy toogee? Lii ko ku ko def gor sax, ah, bu toogee ay 3 mois ak yoonal dara dal yaa ko feebarloo.
Asalaamaaleykum sëriñ Mori.
Waaw, maa ngi jaar sang bi.
Sëñ Mori Dieng, yaa ngi en direct si Thiary Mbor Info. Lu waralan seen ñaxtu bi?
Waaw, suñu ñaxtu bi maanaam mooy que ñun ñooy liggéey si hydro bu nekk fii si Bandeñ. Ñu liggéey ko 15 kilomètres. Waaye bi ñu ko liggéey léegi, ça fait 2 ans, suñu waaye nag lànk ne duñu fay suñu droit. Te chantier bi jeex na.
Diggante fan ak fan la?
Diggante commune Bandeñ ba Louga quoi. Distance 15 kilomètres. Ñoo ko liggéey, chantier bi pare na. Moom mois décembre la contrat yi di jeex. Léegi nag ñun nag ñi nga xam ne ñoo liggéey chantier bi, ñoo doon réclamer suñu droit. Mais suñu waaye nag lànk na ñoom duñ fay suñu droit. Loolu nag moo nu métti instant bi nag ñuy dox ñaxtu instant bi nag.
Sëñ Mori, gannaaw ñaxtu yooyu, yan jéego ngeen defaat? Ndax saisir ngeen ñii di inspection du travail wala?
Waaw, inspection du travail. Ñoom instant bi woogul leen. Waaye inspection bu Louga moom ñëw na fi démb. Ba daal ba ñoom dañ ko réclamé. Mais ñëw nañ fi ñëw bi ñëwee waxuñu dara lu leer xam ne mën nañ ko dégg quoi.
Waaw sëñ Mori, léegi lan mooy seen plan d'action bu loolu antuwul? Lan ngeen nar? Lan ngeen nar? Yéen
Bu loolu antuwul, feeg jeudi incha Allah, bu ñu waxul lu leer, daan xool benn méthode boo xam ne moom ñun ñëpp kenn du liggéey, ñu xool nu ñu mën a fayee suñu droit wala ñu wax ne lu leer.
Dafa mel ne démb si altine ji yemoog le 27 octobre, dafa mel ne liggéeyu leen, sëñ Mori.
Waaw, démb liggéeyuñ, démb toute la journée liggéeyuñ. Ndax suñu waaye ñoom fan taxawoon depuis si matinal bi ba midi. Ñoom fan taxawoon lan taxaw ne lànk ñoom ñu ñoom fayuñu. Waaw.
Jërëjëf Serigne Mori, yaa ngi woon en direct si Thiary Mbor Info, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa bu baax.